Nekkul ne dañuy jàng rek di dem, waaye li fi xew mooy jàng di mokkal Alxuraan comme ni ko xamee ci daara yépp. Ki fi njëkk a mokkal Alxuraan mooy Baye Mbacke Diop moom Modou Gueye, ci kanamu sëñ Moussa Diop moo ko téyel bu wérit, mu mokkaloo ko ci anamu tajwid. Ki ci topp ta fan yee mu doon tari te ba léegi nopp di tari, saa su ne mi ngi tari par juróom benn isib juróom benn isib, muy Thierno Gueye moom Baye Ibra Dioni. Mu mel ne it am na yeneen juróom benn yoo xam ne it kenn ku ne ci ñoom benn yoon nga wàcc wala ñaari yoon te yaa ngi def lu mel noona. Juróom benn yooyu it bëgg nañ ko présenté kilifa yi, ñu ñaanal leen, ñaanal seen daara yi leen di jàngal, suñu borom mottalee ci ñoom barkeeb Alxuraan ba ñu mën koo tari ne seen nawle yi fi jiitu woon. Kon ñu maase déglu al imam ci kàddu yi.
Bu ko defee kon ñu sàkku ñu may ñu ak dégloo rek, jox imam Cheikh Abdou mi nga xam ne moo war a def waxtaan bi. Fadilatu imam, bismillah.
Auzu billahi min ashaytaan arrajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Wal asri inna al-insana lafi xusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Alhamdulillahi wahda, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'd wa alihi sawi taqwa wal hudda wa ashabihi bad'an wa awda. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi fi dajee, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaar bu baax, tey jiital ci nuyoo bi kilifa yu baax yu tedd yi fi nekk, ci njiital Serigne Cheikh Abdou moom Cheikh Amadou Bachir ak i rakkam yëpp. Di nuyu asatise yi nga xam ne ñu ànd ak Serigne Cheikh Gueye ci liggéey bu sell bi, mooy Oustaz Baye Naar ak i ñi nga xam ne ñoo nekk ci wetam di ko jàppale. Waaye di xaasal nuyoo Serigne Cheikh Gueye mi nga xam ne mooy kilifa jàng ak jàngale ci daara ji, ak Serigne Fall bi nga xam ne moo nekk ci wetam di ko jàppale. Di leen ñaanal suñu borom guddal seen fan, wéral seen cër, ba li seen waajur wa bëggoon ci ñoom ngeen mottali ko. Waxtaan bi nag xam naa dañ koy tënk, gën ngaa bari ci 10 minute wala 15 minute. Li ñu bëgg a waxtaanee mooy njariñ li sàkku xam-xam am ci société bi ñuy dund. Te ku ne xam na ne la shaa'ir ba waxoon rek: taallam fa laysa al mar'u yuladu aalima wa laysa aqal jaahili kaman huwa aalim. Kenn judduwul rek doon boroom xam-xam. Lu sa baay bari xam-xam, raw ca tund ba wala ca dëkk ba, boo jàng doo am xam-xam. Lu sa maam bari xam-xam, moom penc ma yilif ko, boo jàng doo am xam-xam. Kon taallam fa laysa al mar'u yuladu aalima wa laysa aqal jaahili kaman huwa aalim. Mu waral gone saa yu gënee jamono, la boroom xam-xam ba waxoon rek: salaahu sibyaan fil maktab wa salaahu niswaan fi buyut wa salaahu qutaau tariq fi sijni. Nee na bokk na ci defar gone mooy su matee dal jàng nga yóbbu ko ca daara ja mu dem jàngi. Waaye nee bokk na ci defar jigéen su matee dem kër nga mayee ko mu dem kër dem sëyi. Waaye ne bokk na ci lii tax addu kalpe bi ak sàcc bi mën a bàyyi sàcc ak addu kalpe mooy ñu tëj leen ci biir kaso yi te bañ leen a génne. Kon ndeke xale saa yi matee dal jàng da nga ko war yóbbu mu dem jàng.
Moo tax Cheikh Bamba Xaadim Rasul wax ne nit ki bu amee doom yóbbu ko ci daara ji, sëriñ bi ne ko neel baa mu ne baa, neel siin mu ne siin, neel miim mu ne miim. Sëriñ bi, ñaari waajur bi, donga bi bu ëllëgee ñoom ñëpp àjjana lañ jëm. Loolu nag amul ci A B C D, ci bismillahi rahmaani rahim rek la am. Ñu jël la tàbbal la àjjana, tàbbal sa baay àjjana, tàbbal sa yow sëriñ bi ko jàngal àjjana, tàbbal donga bi àjjana. Loolu amul ci A B C D, mais am na ci ba si miim. Fa isma yu basmilu sabi fi maktabin yaktubu lul Ali li walidayhi wa liman yuallim baraata min annaari faltaqnamu. Kon li njëkk a defal xale mooy bu matee dal jàng nga yóbbu ko mu dem jàngi. Jàng moom muy jàng la ca jiitu nag mooy téereb suñu borom bii nga xam ne moom la sëñ Cheikh Gueye ak sëñ Fallou di jàngale ci daara ji. Ñu fexe ba mu nekk ci seen dënn ba bu ëllëgee xam-xam buñ sàkkoo ca dañ koy am. Maddatu kullu ilmin huwa alquran, mooy madda bi nga xam ne moo war a jiitu ci ki nga xam ne dafay sàkku xam-xam. Mooy waral it ndaw li ci boppam bu ko suñu borom dimbalee mu am xam-xamam boobu, su ëllëgee mooy tax mu mën a jaamu borom bi subhanahu wa taala. Ndax nit ki lim réere te xamu ko du ko fonk, waaye lim xam te réere bu ko dana ko fonk. Ca ibaada gi ñu def muy julli, woor, aj Màkka, natt asaka, dafa am loo xam ne mooy tax mu sàmm, mooy tax nit ki mën ko. Loolu bokk na ci mooy jàng ba am xam-xam. Moo tax Cheikh Bamba Xaadimu Rasuul waxoon ne képp koo xam ne dangaa réere say farata, fa nafsuhu abada wa zalam, tooñ nga sa bopp, alal nga sa bopp. Laa yaxil mukallaf, du dagan ci moom mukk muy jëf jenn jëf lu di da caa jàng ba xam lu ca lislaam wax. Kon loolu la ca jiitu rek mooy xam-xam. Xam-xam boobu nag bi ci jiitu mooy xam-xam dafa séddale ko ay pàcc, waaye xam-xam bi ni jiite ci gone gi mooy téereb Yàlla bii nga xam ne ci lañ ko jàngale tawxiid. Fa awalun tafaquhun yaani wasaani tasawufun. Ne ko suñu tubaab ci masaal mooy bi ci njëkk sa mooy ak tawxiid, mooy tawxiid nga xam ne moo lay jàngal xam-xamu rububiya, xam-xamul ubudiya, xam-xamul ilahiya ba mu jeex. Soo ca jógee nga jàng atafaq fiq, moo lay xamal li nga xam ne mooy sa ibaadaat. Tasawuf nag mooy sellal mbir mi. Moo tax Imam Maalik waxoon ne man tafaqaha walam yatasawwaf faqad tafassaqa, wa man tasawwafa walam yatafaqah faqad tasandaqa, wa man jamaa baynahuma faqad taxaqaqa. Loolu mooy ki jàng fiq dong te jàngu tasawuf faasiq nga, ki jàng tasawuf dong te jàngu fiq sindiq la. Ku boole yooyu yëpp nag yow yaay ki war a topp. Moom la Sëñ Tuubaa ci Masaalik ba fa wala fi uqa an yutaba. Su ko defee nag inna taallum xaasun bi sixaar, kon ndeke jàng moom ci ndaw la gën a jekk. Nga xam ne fi ngay nekk ndaw rek tàmbali lay jàngal. Ismadahu taalluma sixaar ka naqs bil ahjaar wa madahu taalluma al kibaar kal katbi fil maar. Cheikh Bamba nee na kiy sàkku xam-xam ci ndawam mi ngi mel ne maanaam birig bu tooy, birig bu tooy nga bind ci bàyyi ba mu wow day naqaree far. Waaye nee bi nga demee ba nekk mag di jàng nag yaa ngi mel ne kuy bind ci ndox, am ndox na ku ci bind loo weesu mu dem. Kon ndaw ñi nañ leen ga ci jàngale ci ñu fexe jël sàkku ci xam-xam. Bokk yi xam ngeen ne xam-xam gannaaw ak wér ci àdduna xam-xam moo ci daal. Àdduna gannaaw bi la suñu borom joxee ak wér, xam-xam moo ci daal. Ndax lépp àdduna xam-xam la. Commerçant bi li muy jàng xam-xam la. Jaaykat kii jaay ki jënd xam-xam la. Lépp lu waay def ci àdduna boo ci amul ak xam doo ci mën a jariñu. Loolu nag moo tax mooy li war a jiitu ci doomu aadama bi. Moo tax Seydina Ali nee na woon fa fus bi ilmin tais hayyan bihi abada annaasu mawta wa ahlul ilmi ahya. Seydina Ali nee na woon na nga fexe ba góorgóorlu jàng ba am xam-xam. Ñu ne ko li tax? Mu ne nit ñi ku faatu faatu nga, mais ne borom xam-xam yi buñ faatoo faatuwul. Li waral faatuwul mooy ñin jàngaloon di jàngale Yool ban jàngale woon loolu day ñëw dinañ fekk foofu seen bàmmeel. Wa fus bi ilmin tais hayyan bi abada annaasu mawta wa ahlul ilmi ahya. Te xam ngeen ne nit ki li bokk na ci liñ koy nawee mooy xam-xam, mooy xam-xam. Xam-xam nag bi ci gën mooy bi lay ragaloo sa borom subhanahu wa taala, mooy bi nga xam ne nit ki saa yu ko xamee dana ragalloo sa borom subhanahu wa taala. Loolu nag nit ki bu koy sàkk da koy bàyyi wala xel, te bañ cee tayel, te bañ cee tayel. Am ay bidaayaat, am ay nihaayaat, am lu am solo ci xale bi, rawatina waajur yi nga xam ne ñoo yor xale bi. Xale bi bu tàmbalee di jàng war nañ koy saytu ni ko sëriñ daara bi di saytoo. Saytu gi ñu koy saytu mooy di ko teel a yee, préparé ko ngir mu dem jàng. Saa yu wàccee ba ñibbisi ngay toppatoo am njàngam ba xam fan la toll, waaye doo ko bàyyi rek boyal ko mu dem. Loolu ñu mën cee bàyyi xel. Waajur yi tamit li ñuy jàppale sëriñ daara bi mooy xam ngeen ne alquran kenn mënu ko fay. Benn alquran ñi fi nekk ñëpp kenn ku ci nekk tarifi aw saar, am ci ñoo xam ne mokkal na, am ci ñuy waaj a mokkal. Lenn lu jox sëriñ daara bi ba mën ko caa fay ba mu gis ci boppam amul. Ndax imaam Malik moo ne woon dagan na ci jàngale alquran ñu di ci laaj ajr. Imaam Malik moo ko waxoon. Loolee imaam Malik waxoon na dagan na ki jàngale ñu di ko fay. Suñ sëriñi daara yi nga xam ne ñoo nekk jamono bi di ko def, luñ leen mën a fay jox ñu leen seen àq. Ndax bari na ci ñoo xam ne daara ji bu ci indi seen doom andi wuñ ko fi ngir mu jàng alquran, waaye doom ji dafa lëj ca kër ga rek, lakkale na lu witt witt lëj na rek. Ñu bëgg a teqale ko moom ci lëjteem boobu ak lakkale gi, ñu nañ ko yóbbu ci daara ja. Nga dikk sëriñ daara bi ne 500 nee na ko jaral na ma 1000 ndax dafa lëj dee. Mën na ci biir lëjteem boobu de Yàlla mën na ko ci dimbali buy génn doon xaafisul Quran. Kon ndeke xam-xam dafa am ci loo xam ne noonu lañ koy sàkkoo di ko wutee. Moo waral nit ki buy dund ci kaw suuf li ñu war a njëkk a bàyyiloo xel jëmmam jëpp mooy mu jéem a sàkku ji xam, sàkku ji xam-xam. Saa yu amee xam-xam rek Yàlla mën na ko dimbale ci fànn yëpp, moo mën cee jariñu nam ci war a jariñu. Moo tax Cheikh Bamba wax ne ci xasidaam googu: kun kaatiman li durri wal buusa tanal xasdan wa taalul jiila yaa mutaallim laa tastaqil bi risqi is rabbul wara mutakaffilu risqa alladi yataallamu daawim ala duruusi mutaalian yaa wayha timsin li tawa yatajamjamu fal ilmu laa yu'ta liman yaxsa tuwa bal rabbuna abdan shaburan yulhimu laa tastari dunya bi uxra yaa fata man baa nuuran bi duja fa sa yandamu. Cheikh Bamba Xaadimu Rasuul nee na yow miy sàkku xam-xam, kun kaatiman li durri wal buusa tanal, métit yeeg coono yi nga xam ne yaa ngi koy daj ci jamono ji nga koy sàkk, nee na nga ko nëbbu. Kun kaatiman li durri wal buusa tanal xasdan wa taalul jiila yaa mutaalimi. Nee na bu boobaa Yàlla dana mën na laa dimbali la ngay sàkk nga am ko chaque jubluwaay. Yàlla mën naa dimbali maas gi nga nekkit nga kawe ca. Xasdan wa taalul jiila yaa mutaalimi laa tastaqil bi risqi is rabbul wara mutakaffilu risqa li si taallam. Mooy yow mi sàkku xam-xam bu soxla wa wërsëg. Ki sàkk xam-xam ne ci daara ji di jàng wala ci école bi di jàng wala lu ma doon, wërsëgam suñu borom moo ko yoral. Mutakaffilun risqa alladi yataallam. Ndax léegi-léegi nit ki jàng du am lu mu jënd carnet, du am lu mu jënd bic, du am lu mu jënd téere, waaye ni dafay romb bëgg alquran, bëgg jàng, bëgg daara, lépp mu defal ko. Kon ki nga xam ne moom day jàng wërsëgam suñu borom a ko jox. Mutakaffilu risqa alladi yataallam. Waaye nag yow mi jàng boo jógee ca jàngukaay ba, ca daara ja wala ca école ba, lu ma doon, na nga jëlaat say téere def mutaala, daawim ala darsil ulumi mutaalian yaa wayxa timsin li tawaayita jam-jamu. Beneen bi ci des mooy kii sàkku xam-xam day ñeme xiif. Mooy juróom-ñaar ak juróom-benn yooyu Sëñ Tuubaa jàngaloon ci Maxaaliqu Niiraan bi, mooy da ngay nangoo muñ ni nga xam ne Noonu la gaynde di muñee, waaye da ngay nangoo ñeme xiif ni gaynde di ñeme xiif, muñ jigéen ni ko mbaam xuux di muñee ba mat juróom benn yooyu nga xam ne yëpp ay muñ lay doon. Kon sàkku ñu moom neexut, waaye nag soo muñee ba ëllëgee da nga gis résultat. Waaye bay bu ci gën a am solo mooy naa il kawaa'iba wal xawaani wa'tasil in tatlu minha mirdan la taslim. Yow doo nga di jàng, bu góor beeg bu jigéen bi, na ngeen sori jànq jeeg jeeg ji. Ki bëgg a am xam-xam dafa am nu mu war a doxee, muy ku góor muy ku jigéen. Bu dee donga bu góor bi wut xam-xam, bu mu wut ab nekkaale. Léeg-léeg da ngay gis ñu ne ci école yi di jàng, seen morom yi ñi nga xam ne ñoom la ñu jàngaloo ñuy jigéen, dañuy farantu ci biir classe bi wala ñuy farantu ci biir daara ji. Naa il kawaa'iba, na nga sori jànq ji ak jeeg ji, waxta sin na nga leen beru. Kon mënoon na yow da ngaa bëgg xam-xam di ko sàkk ne ci ndaw di ko wut ba noppi di ci rax leneen. Moo war toujours dama koy wax sunu xale yi nga xam noo nekk ci kuréel gi di kuréel, nan moytandiku jigéen ñi. Ndax nag li tax ñu war koo moytandiku mooy li ñuy wut daa mi nga wut ak loolu ca ak fiir leen boo xam ne mën na laa yàqal lépp loo bëgg ci àdduna ak alaxira. Nit bëgg bari na nit ku am daraja wala nit koo xam ne am na pouvoir, la koy yàqal ci pouvoir ba mooy jigéen. Xisatu Balaam ibn Baawura jàngees na ko, xisatu Birsiis jàngees na ko. Gis ngeen Balaam ibn Baawura digganteem ak taalibe yi, nga xam ne bu masaana wax, bu taalibe yi masaana wax barka Balaam ibn Baawura dañuy naaw ci jaww ji. Waaye gis ngeen la ko yàqal moom Balaam ibn Baawura mooy jigéen ak sàngara moo ko yàqal. Xisatu Birsiis kasaalik. Kon bay moom sëñ Tuubaa wax ne naayil kawaa'iba wal qawaani wa'tasil in tatlu minha mirdan la taslum. Kon doo mujj fi ni mujjantale mooy soññu ndey daara yi, waaye soññu waajuru xale yi yu góor ak jigéen yi. Daara jii nga xam ne mooy daara Cheikh Omar Diop jii, sëñ Cheikh Omar mii nekk fi ak sëñ Fallou mii, ñu gis ne daara ji mi ngi génn ay résultats. Kon mboolem njabootu ko sëñ Omar gi ñëpp ci war a jàpp. Léegi nag da ngay am ñoo xam ne li may wax nag moom dama cay jaar, man ab jàngalekat daa woon. Bi may jàngale fii samay baay mën naa ci tudd ay baay yoo xam ne weer day dee, ma ne xale yi dem leen seen baay jox leen fay, ñu ñëw ñëw seen suñ baay nee na ñoo jàngal sa baay. Léegi bu boobaa nag ñooñee bu mu baree ndax sëriñ daara bi dana am lu mu lekk. Sëñ Cheikh am na kum ci tudd, sëñ Cheikh moom am na ku ci tudd, sëñ Mamadou def na ma ko ba tàyyi. Soo masaana wax Abdou ak Modou gars yi dem leen seen baay jox ma, bu ndikkee danaan dem leen ne ko maa jàngal baayam, dem leen du fay. Léegi nag su boobaa sëriñ daara bi bu yàggee dootu am lu mu dundee. Kon nag loolu li tax ma di ko wax mooy bir na ma ne daara Cheikh Gueye jii ñii ma bokkal baay kër sëñ Bassirou am na ñoo xam ne seen ñi dongaa ngi ci, ñooñu ci seen donga nekk na nan wëlbati ko jàppale sëñ Cheikh Gueye sëñ Fallou mii. Waaye bun na ko rek seen ñooy say baay, ñooy seen rakk, ñooy say maam, ñooy say nangam. Ñeneen ñi mel na man seen ñi doom nekk ci ñoom it ñu def noonu, ñeneen def noonu. Bu ñu ko defee bu boobaa sëñ Cheikh Gueye dana mën a dem. Waaye bu ñu toogee ñu def naan maa jàngal sa baay ak maay sa baay ak maa la yilif ak maa la nangam, bu yàggee daara ji tas, sëñ Cheikh Gueye du am lu mu dundal daayira bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Fadilatu imam, dafay mel ne kàddu gi moom gàtt na waaye am na njariñ. Wax dëgg Yàlla borom xam-xam yi ustaas yi dañuy wax ñaar yoo xam ne man damaa xamul ban lañ ci war a jàpp, waaye ñaar yu ne boo delloo ci téere borom xam-xam yi des na ko wax. Boo demee ci taarifu fardul kifaaya daa am taarif yu ne isa xaamal baadu saqata anil baaqi. Ñenn borom xam-xam yi ne loolu yi du qaayida bu wér, ndax ñu ne baadu mën naa am ba pare du mat. Ñu joxe exemple julli néew ne 50 nit mën na noo taxaw kenn du ko ca man, te baadu lan ci minan naas. Kon isaa xaama ma yekk bi saqata anil baaqi. Loolu moo ma dal ci waxtaan wi, ndax dan naan xayrul kalaami maa xala wa dalla, ma ne déedéet, xayrul kalaami maa afaadal mujtama.
Wax daal la ci ëpp njariñ mooy lay jariñ ña ngay waxal, waaye su gàttee bu guddee te bëriwul njariñ daanaka du am njariñ. Ah oustaz, kon waxtaan wi gàtt na, am na njariñ, yal nañ ko jariñoo, yal nañ ko dégg. Message yu am solo it la ci joxe ci mboolem ku fi teew mu bàyyi ko xel, mooy ñu wëlbatiku di dimbale daara yi, wëlbatiku di dimbale daara yi. Ndax xam nga li tax ñu war ñu, gis nga sëriñu daara bi nekk ci daara ji, soo doxoon ñaari yoon ba ñetti yoon dajeeg moom ci mbedd mi, la ngay njëkk a xalaat mooy kii dadul jàngale. Waaw, bu fekkee li imaam wax dal na la, yow bu weer jotee doo ko fay, sa moroom du ko fay, keneen du ko fay, ndax bu soxna si soxlaa dépasse du ñu wuti ko. Kon ngir jàngalekat yi man di toog ci daara yi, faaw ñu leen di wuutu. Wuutu ko gi nag duñ ko yemale rek ci 200 yii ñu leen di jox weer wu jot. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon juróom: na nga doon borom xam-xam, wala nga doon ku koy sàkku, wala nga doon ku ko bëgg. Kon ku ko sàkkuwut doonoo ko, war a mën a doon ka koy dimbale, kay dimbale ña koy def. Kon ñii nga xam ne dañuy taxawu néegu Yàlla yi, di taxawu daara yi sunu borom yi, ñun ñëpp ñoo war a wëlbatiku di leen dimbale ci li nu man ak li nu mënul. Ndax loolu yi tey lu waroon ñëpp ñoom taxawee. Su ko defee li ci topp, sëñ Cheikh Omar dafa waxoon ne sang bu baax bii ma dendal la ñu jox kaddu gi mu taaliq ci kaddu imaam bi. Su noppee dafay mel ne Serigne Khalifa moom Serigne Abdou moom la ñu darajaale woon bis bi agsi na. Su noppee waxtaan yooyu moo ciy topp ñu. Doon sunu kilifa gu baax bu dëkkoon ak ñun, dëkkoon ak sunuy wayjur, dëkk ak sunuy maam, ba sunu borom dogal mu wuy ji sunu borom. Sëriñ bi wax na da ko ci fàttaliku ñaan, di ci fàttaliku ñaan Baye Cheikh Gueye moom Baye Laay moom Baye Baraan, ndax ci daara ji la nekkoon ba wuy ji sunu borom, ak Sëriñ Xasan rakkam. Ñooñu la ci fàttaliku waale, di sàkku ci kilifa yi ñu joxe dog, ñu ñaanal leen sunu borom dolli seen njëggal ak seen yërmande. Sang bi, su dog boobu noppee rek mën ngaa yëkkati kàddu gi, bismillah. Sëriñ bi nee na fu waay toll na def Faatiha bu sell, 10 Lixlaas ak benn, addiyaale ko ñooñu ñu fi tudd, ñaan suñu borom yokk seenu njëggal ak yërmande. Ñun ñi fi ne suñu borom yàggal ñu fi te wéral ñu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara ci bis bu tedd bi, ci bis bu Alquranul Karim, di leen ci ndokkee leen ñëpp, di jaajëfal baax Serigne Cheikh moom mi nga xamante ni moo ñu fee ni suñu wëllëre la bu baax lool, fonk ñu lool, di ko sant bu baax. Waaye tamit naka noonu la ñuy nuyoo kilifay jotaay bi ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Di jaajëfal baax fadilatu Cheikh Imam Abdou, ñu ngi koy ziyaara bu baax, di ko ndokkeel bu baax ci thème bu am solo bu ñuy indil. Xam naa ne waroon naa mën a gudd lool ndax sama classe bi nañ koy soxla. Mu doon thème bu am solo boo xamante ni actualité la, fu ñu toll dañ ko war di waxtaane, muy naka la ñuy sàkkoo xam-xam ak ngëneel li nga xamante ni dafa am ci sàkkoo xam-xam. Muy thème bu am solo. Xam ne fu mu commencé, xam ne nit ki nu mu waxee ne kenn judduwul rek am xam-xam, kenn judduwul am xam-xam. Te alayhi salaatu wasalaam wax na loolu ne kullu mawludin yuladu ala al-fitra. Waaw, képp kuñ jur rek dañ laa jur ci fitra, dañ laa bind nga set wicc. Loo mel rek say waajur ñoo la ko mel, moo xam yahud nga, moo xam nasaraan nga, nu mu mën a dem, lu mu mën a doon, say waajur ñoo ko def ci yow. Mu mel ni ci xadis boobu dañ ciy xamee tàmbali ma xaq ji nga xamante ni dafa war waajur yi ci doomam, muy da ko war a yóbbu mu jàngi.
Dafa war a am lu mu def ci xale bi, ci doom ji, ndax doom ji nu mel moo ko melal, nu mel moo ko mel. Kon am na lu mu war a def ci moom, te lu ci njëkk du dara lu dul téere bi Yàlla bii nga xam ne boobu ba léegi, soo ba léegi xale yi moom lañ doon tari. Mu doon lu ñu war a fonk, ndax Seexul Xadim ku ko fonkoon lool la, ba dafa sompoon ay daara yi daara yoo xamante ni dañ ko daan wëttu di ko mokkal di ko bind. Ba sax loolu xam naa ne xaas la ci Sénégal am, ku ne xam na ko, te loolu ngëneel lu màgg la, ndax wax nañ ne alquran moom nusilat fii Makka wa quri'at fii Misra wa hufizat fii Sénégal. Am dañ ko wàccee Makka waaye jàngee ko Misra, Sénégal gi lañ ko mokkale. Kon dafa mel ni loolu waajur yi jox nañ ko yitte, muy fexe ba seen doom yi di jàng alquran, te loolu rek mooy warteef bi, loolu rek mooy xàq ji nga xamante ni war na leen seen diggante ak seen doom yi. Xàq nag day lu diis loo xamante ni waajuru ko bàyyiwut xel ëllëg da nga ko layoog sa borom, da nga ko layoog sa doom jot, ndax waajur wu fi toog wu ne war ngaa jàngal sa doom, war nga koo jàngal alquran karim, war ngaa fexe ba mu xam ay farata. Te loolu lépp yaakaar naa ne imaam leeral na ko moom leer nañ. Bokk na ci lu mu doon leeral nit ki naka la war a sàkkoo xam-xam ak suy sàkkoo xam-xam lan la war a sàmmwanteeg, lan la war a sàmm. Te sàmmwante googu mooy maanaam mu fexe ba sàmm boppam, ndax Shafii moom dafa mos a jàmbat ak ñaawu dégg, ndax jamono ji xale sax mokkal alquran wala mu am xam-xam ci jamono ji dafa jafe lool, te la koy waral mooy ñàkk a sàmm, ñàkk a sàmm da koy waral. Bam tawatee ak ñaawu déggam ci sëriñam boobu di Wakeex, te imaam Shafii ku ne xam na ko, borom mazhab la. Lu ko sëriñam ba wax ne xam-xam leer la, xam-xam leer la, te leerug Yàlla du dugg ci kuy may. Al ilmu nuurun fa nuurullahi laa yahdi lil aasi, loolu la ko wax. Kon nu mu ko misaalee ci jàngkati xasida yi ak nu mu ko misaalee ci képp kuy sàkku ngërëmal Yàlla, dafa war mu sàmmanteeg ak sàmm. Ndax Sëriñ Saalix Mbàkke radiyallahu anhu day wax naan ki nga xamante day sàkku Yàlla ba noppi di jaxasoog lu mu warta jaxasoog ci yenn ci xeetu mooy Yàlla, dafa mel ni ki dafa yor mbuus gu am njëriñ rek, ci misaal maanaam dafa yor mbuus guñ def ndox rek bënn ko, su nekkee dafa dem ci barab yu warta dem bënn ko mu am benn, maanaam lépp lu mu rootoon ci mbuus googu moo ngi wàññeeku par ndànk-ndànk. Kon loolu war naa tax nit ki di sàmm baax a baax. Te ñi nga xamante dañoo toog fii di ay doomi kilifa, ñoom loolu ñoom la gën a war muy jàng fexe xam. Ndax sa baay dafa am benn xakim, benn falasifa bu wax ne maanaam mal faida kaana jadduka azima wa anta la shay, maanaam yow sa maam ku mag la, ku am daraja la, borom xam-xam bu mag la, ku ragal Yàlla la, ku am cër la ci boromam, te yow dara. Loolu ban njëriñ la am? Kon jarut bàkku. Kon dafa war ci doomu kilifa yi, rawatina ñun sëñ Omar, ku ne xam na ne moom asarab muy dem sëñ Tuubaa rek doon, maanaam doon na kàngam, doon na salma siit. Kon loolu war nañ koo bàyyi xel baax. Te xam-xam tamit nu sëriñ bi waxee ci Masaalik, maanaam Yàlla ba mu bindee doomu aadama sabab ak texeem ak texeyaatim dafa am ñaar yum teg yoo xam ne kanama texeyaat yi su ci jaaree rek mën naa sabab ak texeem, muy xam-xam ak jëfe xam-xam. Wal taalama bi anna ilman wa amal huma wasilata saada ajal, noonu la ko waxee ci Masaalik. Te xam-xam moo gën jëfe, ndax jëfe xam-xam moom mooy fondement jëfe. Su nekkoon ne maçon bu doon tabax miir bi, avant muy tabax xamut nu ñu war a defee plan bi, nu ñu war a rëddee plan bi, nu ñu war a defee la war a jiitu, xamuñ ci dara, pour mu defar ko dana jafe. Kon xam-xam moo gën jëfe. Yegg na ci bay wax sax naan maanaam xam-xam bu Néew, maanaam jëf ju néew ànd ak xam-xam moo gën jëf ju bëri yoo xamante ni da nga koo def ak réer lal. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaw, ñu ngi jégalu bu baax imaam, xam naa ne wax ji leeroon na bu yàgg, te leeral lu leer moom da nga koy gën a yokk ak lëndëm rek. Ñu ngi jégalu bu baax a baax, dañ doon matal yéene rek ndax sëñ bi dafa amu yéene lool ci ñu jël kàddu. Ngaan nañ ko, ñu ngi jégalu bu baax a baax, di jégalu bu baax kilifa yi nga xamante ni moom la ñuy wax seen kanam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.